La ilaha illallah.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi.
Ilaha illallah. La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم تسليما. Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerewlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñoo ñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàlla ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ko mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim julli.
Auzu billahi min seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi jël nuyoo bi di ko jaarale ci xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha, mu àggaleel na ko ci Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général des mourides, wàcc si ci jëwriñam yi nekk ci biir Daaru Xudoos, sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Madina ak sëriñ Abdourahmane Gaynde Fatma ak mboolem njabootu Cheikh Moustapha gi ak seen jëwriñ yi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacké Mohamed. Ñu ngi leen di nuyu ci turu ñooñu, di sant bu baax tey jiital ci jotaay bi nuyoo bi sëñ Abdou Khadir Ndiaye mii nga xam ne mooy xalifa sëñ Daaru Assane Ndiaye, ñu koy siyaare te di ko ñaanal ak mboolem njabootu sëñ Daaru Assane gépp. Di jël kàddu ci li nga laaj rek ci màggalu sëñ Daaru Assane, mooy màggal goo xam ne kenn ku ne war naa jóg ngir saytu la na nga fay ñëwee, te boo ñëwee nga xool la la fay jëriñ, nga fas ko fa yéene jëfe. Daanaka moo fi indi nit ñi nii rek. Kon loolu ci lañ ñu jëlee def nu ay ndaw, nu jóge ci biir Daaru Xuddoos, kër sëriñ bi, ñëw fii ngir teewal fi ay kilifa, muy sëñ Baara Mouhamed Mbacké, muy nga xam ne moo jiite rek groupement daayira Ahibahil Khadim li Nusra Diinil Xadim section, ñëw fekk si fi bàyyi sëñ Diop Makhtar mi jiite section Touba Ahibahil Khadim ak soxna Mame Boussa Mbacké. Ñu yebal nu fi, nu ànd ak sëriñ Modou Kane ak sëñ Cheikh Ndiaye Sikkim ak mboolem kàngam yi nga xam ne ñoom lañ àndal fii ngir teew si ci bis bi, ngir fas yéene joxe nag ay siyaar ci liggéey bii nga xam ne mooy liggéey sëñ Darou Assane ak njaboot gi di ko taxawee. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ko jëkkoon di taxawee di ko liggéey ba mu agsi fii tey, suñu borom dolli di leen ay leer, te sëñ Abdou Khadir Yàlla yàggal ko fi, mu yàgg jiite njaboot gi, nu yàgg ko fee fekk, yàgg ànd ak moom liggéey bi. Nu fas yéene rek soobu ci sëñ Darou Assane ngir ay mayam ak li ko Yàlla defal. Kenn ku ne boo ñëwee loolu rek moo lay tax a jóg pour nga am ci. Kon nag noonu nii nu ko daa wute bu yàgg ba léegi nii rek, dañ koy gën a wut, gën a taxaw bu baax, te xam ne Ahibahil Khadim li Nusra Diinil Xadim Darou Ndiaye ak ñoom benn bànqaas lañ boo xam ne ñoo ànd di liggéeyal sëñ Touba ci Cheikh Moustapha, Serigne Cheikh, Serigne Mohamed Mbacké ba ci Cheikh Moustapha Mohamed Mbacké mi. Kon noo ngi fas yéene ànd ak yéen, fas yéene it di sàkku ay ñaan, di fas yéene it di indi ay ñaan ngir lépp rek Yàlla defal nu ci tawfeex ba nu àndandoo mën a liggéeyal sëriñ bi ci jàmm ak salaam. Kon kenn ku nekk daal nan ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi, nu yàgg ci gannaawam, yàgg liggéeyal sëñ Touba ci moom, muy Cheikh Moustapha Mohamed. Waaye sëñ Abdou Khadir mit yàgg fi, yàgg jiite waa Darou Ndiaye ak mboolem umma bi topp ci gannaawam yëpp, ñu àndandoo fas yéene liggéey liggéey bi. Noo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi nag, ndax xaw li mbetteel la, waaye ñu ngi koy jégalu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa
Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati.
Njarek sayar gee fa njaambur moom la feeñe atum 1800 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xan sa sin neel tekk seet looti. Miilaadi yaa di atum Iisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Rafet ne feeñiin ñu jortal kob liggéey bu rafet. Tuddew turam rafetal Asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam. Ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti. Ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor. Di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta mbër maati. Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate. Foofee la fekk Sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate. Mu def ko ab soppe ngir xemmeem meloom wa ca moom. Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate. Ci lii la sax ba Sëriñ Mor Anta wàcc liggéey. Ciw tam xarit.
Jëmb Njaay yor kàddu njaboot ak Serigne Darou Assane Ndiaye gépp. Mu mel ni ci ndigal ak kilifteef ak Serigne Abdou Khadir Ndiaye, bi ñu ñëwee itam fii ci bés bu am solo bi nga xam ni moom la ñuy def tey, di ci fàttaliku kenn ci njaboot ak Seexul Xadim, kenn itam ci jàmbaari Serigne Touba Khadim Rasoul yi di Serigne Darou Assane Ndiaye. Fekk nañ fi délégation boo xamante ni délégation boobule seen diggante ak Serigne Darou Assane Ndiaye benn benn la. Kër gii mooy kër Serigne Omar Diop, kër Serigne Omar Diop mooy kër Serigne Darou Assane Ndiaye, ngir booleeb ko tedd ka di Seexul Xadim Xadim Rasoul ca boobaak léegi ca mag ña ba ci sët yi, ñoom ñëpp ñu àndandoo fonk liggéey boobule. Moo tax nag bi ñu ñëwee fekk fi ñi délégation bi, dañuy yëkkati kàddu rek jox ki nga xamante moo di Serigne Khalifa Diop mu ndaw, mu yëkkati kàddu ci turu mboolem njaboot ak Serigne Omar Diop gépp, kii kàddu yi nga xamante ni jóge na ca xalifa ba jëm si ci njaboot ak Serigne Darou Assane. Serigne bi, bisimilah.
Cheikh Ibrahima, Serigne Malick Diop mi nga tooge moo tooge suñu xalifa Baye Serigne Abdoulaye Diop moom Cheikh Omar, toogewaat xalifa Cheikh Omar Diop sunu maam, moo nu yabal maa nag sëñ Cheikh Nogoy mi nga xam ne sëñ Naar mi ko jur moo topp ci sunu baay. Cheikh Ngay mi mooy taawu sëñ Mahfous, Abdou Khoudoss mi sëñ Cheikh Ngabou moo ko jur, di doomi sëñ Moustapha Diop, Talla Fall mi sëtub sëñ Abdou, Cheikh Moustapha mi sama doom la. Sëñ Malick nu la yabal ñu teewal ko fii di wane ne bis bi noo ko bokk, Yàlla moo nu boole luñ mun a séddoo, te ñun ñëpp suñ kumpa dañ nañ ci ne lii nu Yàlla boole mënuñu ko ñàkk, bëgg nañ ko lool. Maam Daaru Assane Ndiaye ak maam Cheikh Omar Diop, lu Sëñ Tuubaa na benn la du masa doon ñaar. Ñaari tomb dong laa ci leeral ndax toogaay bi ak xataay bi mayewu ko. Bu njëkk ba mooy ca njaareem la Sëñ Tuubaa waxoon soxlu ma Assane Ndiaye ca gisuma Omar Diop, soxlu maa gis Omar Diop ca gisuma Assane Ndiaye. Seen ñaari jëmm yi du ñaari jëmm, jenn jëmm la, seen kër àjjana ñëw dëppaloo. Bi ñu joxe kër yi njaareem yo, Sëñ Tuubaa moo ne sëñ Balla Cooram kayit ba nga yor bind ca turu seex si, koo jëkk a jut aw turam kenn bu moom ndax du ñaar kenn lañu. Nganoog ñetti fan yooyu ngeen a dégg Sëñ Tuubaa gane ko maam Daaru ak maam Omar Diop, nam demee dëgg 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 bu yendoo ko sëñ Daaru Njaay bu takku seen ñu roñ bagage bi fa kër Cheikh Omar Diop. Ba ñuy siyaare bërëb Moor ma jëng faaloo, ñoom ñëpp ñu ànd, Sëñ Tuubaa gas lu bàmmeelu ba jot jëmm jë mu sumi ay dàllam moom ko tegi teg ca jëmm jë suul ko. Loolu moom moo ko defoon képp ko xam. Ba mu ne gees Cheikh Omar Diop moo ko abali dàllam, Sëñ Tuubaa mujj na ko doolee ay dàllam ma nga ca njóobeen. Bis boobee ci la Sëñ Tuubaa waxe ne sama ñaari gaa yi xobu xel lañu, Omar Diop ak Daaru Asan. Noonu la ko Sëñ Tuubaa waxe, xobu xel lañu, xajuñu ci gémmiñu tef, sama gannaaw gi képp lañ xaj. Mujj naa teg sama bën mbindum Sëñ Tuubaa mun a kul mu xaddima. Kon suñ ko tënkee loolu doy naa yem. Ànd ba nag ma nga ne woon, ma nga tàmbaloon ca maam Demba Njere, Njere Njaay, Njere Jóob, foofu la ànde woon ba ci seen daaru Seex Omar. Sëñ Tuubaa feddali ko, yeew ko pinti pantnu ba mënatuñoo tàqali ko, ñun ñëpp ñu di ko bëggee. Sëñ Malick nee na yàlla ngeen yàgg a woote, mu ànd ko yéen, ñu yàgg a woote ngeen ànd ko ñun. Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu. Toogaay bi yàlla yàgg tànn ak wér, yàlla ñu Yàlla tawfeex ngërëmal mag ña. Asalaamaaleykum.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Xalifa, ñu ngi fay seenum nuyoo Ci turu Sëriñ Abdul Qadir mi nga xam ne tey mooy xalifab sëñ Daaru Xasan, te fay nuyoo boobu mu ànd ko ak mboolem ay rakkam ak njabootu kër gi ak taalibe yépp ak soppe yi ak am ji jàmm yi ba ci dëkkandoo yi, di am mbégte mu mag a mag ci seen teewaay ci bis bii nga xam ni seen bisa musu leen koo desal ginnaaw benn yoon. Waaye nag noonu la mën a demee, ndax ni nga ko waxee, lu Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu def kanam rekk lay jëm, di gën a yéwén, di gën a yaatu, di gën a am njariñ. Te kon bokk gi, kóllëre gi, jàppante gi, Sëriñ Tuuba moo ko santaane woon. Ñaari taalibeem yooyu nga xam ni dañ koo liggéeyal ba am ngërëmam, mu gërëm leen, waaye boole leen ak mbooloo mu ñu àndal ci liggéey bi. Kon nag gannaaw mag ña, sëñ bi mi ngi leen di sant, di teg cant yi ci sa loxo. Boo delloo ca sëñ Malick ak njaboot ga, nga jébbal ko ko moom sëñ Malick. Kon sëñ bi nee na boo delloo nga xamal sëñ bi ni ko njabootuk sëñ Daaru Asan gépp, tàmbalee ko ci moom sëñ Abdou ba ca taalibe ba gën a tuuti ak sët ba gën sëtaat ba gën a tuuti, seen xol sedd na guy ci seen teewaay bii. Ngir lan? Ngir la fi nekkoon démb ak bërki démb, te ba léegi muy rafet, di yéwén, di gën a dolli ko sax la ñuy wax. Jamono ji xat na, bari aana koo xam ne am na lu mu amoon démb ak bërki démb, sàggane ko ba kenn xamatu ko. Waaye yaakaar naa ni diggante kër sëñ Daaru Asan ak kër sëñ Omar Diop kenn sikki sàkkawu ko, ndax rek lu mu saa su ne ñu ngi koy dundal. Lu xew ci kër sëñ Daaru Asan, boo xoolee waa kër sëñ Omar Diop ñi nga ca biir nii ngeen ko defee. Waaye lu xew ci kër sëñ Omar Diop it, boo xoolee waa kër sëñ Daaru Asan ñi nga ca biir. Kon loolu rek lu fi sax, looloo ko fi saxal. Luñ dundalul rek mu naax saay. Kon dundal ngeen bokk gi, dundal ngeen ndigalul sëñ Touba. Kon sëñ bi sant leen, gërëm na leen, mi ngi leen di ñaanal Yàlla na sunu boroom gën a tëbbu leen kattanug wér ak wërsëg, gën a leeral seeni xol, feesal ko dell ak bëgg Yàlla ak yonent bi ak sëriñ bi, ba liggéey bi nu àggale ko fu kawe nga njortul mag ña, kawe njortul képp ku baax.
Dundal na suusa, dundal fag jaamu, yar fa ñoñam, nooyal ko jàll feneen, mbooloom ma jóg darati. Keroog la dem sañci Tuubaa Njaay, dëkkam ba mu miin, te daa fa jaamu ba dem Firdaw si ndaw joote. Jàmbaar ju ràññiku ci njàmbaar la, fit wa dëgër, yéenéem jërëy, mébétam semmal njaboot gaati. Allam ba toñ na ko def fay daara, njàng ma jib, sikkar sa jolli, liggéey bay dox dëggal maati. Jaambur bu jaambure njaambur dib dëkkam ci lu bir, muy mbër bëroon ci lu baax, biiram gamel ni biti. Foofee la yokke yu baaxam yépp guddi bëccëg, subaake ngoon amatul noflaay lu tuut tuuti. Foofee la daa jóge jaar Tuubaa.
Yaa ngi dégg? Waaye àndandoo bii ngeen àndandoo nag, maanaam ku taxaw ngeen taxawle ko, ñu ne kër sëñ Assane, yàlla na leen Yàlla fay. Kon du maa ngi yéen tey, yàgg na 4 at yi yëpp maa ko ànd ak ñoom. Lu ca war rek la leen ci war rek ñu def ko. La waral nag ma ne leen jiitu man leen koo def du sët, waaye yéen suñ jëwriñ, ndax yéen a dajale kër gi ak sëtaat yi ba ndokk bi ngeen fikk nu yorante yet ba buñ nee sëñ diw ne sëñ diw nangam ak nangam, loolu moom yaakaar naa mënees su ko nettali. Waaye nag suñ xol sedd na guy, yàlla na leen Yàlla fayal. Lu ngeen fi def rek noonu la waroon ngeen di nu ko defal, yàlla na leen Yàlla fay. Jërëjëf, yéen nag ñaanal leen lu yàgg.
Bu mu jib Daarul Asan du fi jóg, bu leen nu wax liiti. Am gaayu naa kay muñ leen muñey li fi sës, Buur Yàlla mooy ka ko def mbooloom ma yuuxooti. Bésam ba tiis na keroog, metit wërëy na te diis, ñoom ñépp a maase ci naa dem geeka bettaate. Ku ñàkk Daarul Asan loo dërlu dërlu itam, faw nga jooy ko, kemam yombul fi dunyaati.
Sankul dundam ga.
Mbokk yi jàkkaarloo ci duñu seetaan, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi amati mbégte kontante di ñaanal xalifa général kulu murit Cheikh Mouhamadul Mountakha, mu yàgg fi lool ci ànd ak wér ak mbooleem njaboot ak Cheikhul Khadim gépp. Noonu lañ ko ñaanale Serigne Ahmadul Muxtaar Mbàkke mi ñuy xoole jëmmi Cheikh Moustapha al Karim ji, waaye ñaanal baax itam jàmbaari Serigne Touba yi ci Daaru Ndiaye di Serigne Abdoul Khadir Ndiaye, Yàlla dolli ko tawféex ak mbooleem njaboot ak Serigne Daaru Assane gépp. Mbokk yi, tey jii nag di 20 janvier, di bés bu am solo bi nga xam ni moom la ñuy fàttaliku kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi, ka nga xamante ne dafa jëleen léppam jox ko Cheikhul Khadim, di Serigne Darou Assane Ndiaye. Moo tax nag bi ñu xëyee ñu ànd ak mbokki taalibe yi ak commission bi nga xam ni mooy commission communication bu Daaru Ndiaye ak mboolem presse bi nga xamante ni ñoo nekk ci département Mbacké bépp, ñu ñëw nag def ay reportage. Bi ñu ñëwee itam egsi nañ ci kër kenn koo xamante ni kenn la ci njaboot ak Serigne Darou Assane, di doom ci Serigne Mbaye Fallou Ndiaye, di Serigne Cheikh Khatar Ndiaye. Ñëpp xam taxawaay bu am solo bi nga xam ni am na ko ci xam-xam ak dundal xam-xam ak jàng ak jàngale ak taalibe gi nga xam ne moom la ay maamam doon dund. Moo tax nag ñu bëgg mu yëkkati ay kàddu rek tënkal ñu bés bi, ndax Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye xéewal atum 2003 ba léegi la dajale mbooleem njaboot gi, tënk leen ci bés boo xamante ni dañuy def benn bés boo xam bésub Serigne Darou Assane la. Kenn amatul benn bés booy woote lu may benn bés bii rek. Moo tax nag Serigne bi, ginnaaw bu ñu la nuyoo, ziar la pare, ndokkeel la, jaajëfal la, ñaanal la, ñu bëggoon rek nga tënkal ñu solos bés bi ak ki ñuy fàttaliku lépp nag, ñu mën koo tënk ci ay lu toll ci 10 ci ay minute rek, ndax mbokki taalibe yi nga xam ni war nañoo jàllaat ngir ay ziar yoo xam war nañ koo def. Bisimilah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soppe yi, am ji jàmm ji ak fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, noo ngi yëkkati sunu kàddu di nuyu ñëpp ñi jot a yëkkati seen kàddu. Li nu jaaroon doy na sëkk, duñ ci dellu siwaat, waaye noo ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko ci bis bi. Bis bi nag ba tey ni nga ko waxee woon, ay mbooloo yëkkati nañu seen kàddu. Yaakaar naa ne ba tey lu leer la, ndax ni ko sëriñ bi waxee léegi nii, njaboot gi ñoo dajaloo waxtaan, ñëw ci xalifa sëñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye, mu joxan digal ci ne mboolem ëtti sëriñ Daaru Asan yi nañ boole seen bopp, ñu tànn benn bis ci at mi di ko màggal, muy 20 fan ci weeru janvier bi ñu nekk, muy bis bi nga xam ne tey moom la ñuy dund. Mu tegoon ca ne bis boobu nañ ko saxal lu dul bu ndigal ñëwee, ndax moom fii moom la saa bu ndigal jógee moom ñu bàyyi lépp nekk ca ndigal la ba ndigal lay sotti. Am na fi ay jëmi jamono sax mu dajeek xelkoom lañ ca def ca xelkoom lañ ko taxawee. Kon loolu mooy cosaan li. Duñ dellu si waat ci Serigne Darou Assane, taxawaayam ci biir liggéeyub Cheikhul Khadim bi nga xam ne nii moom la ko suñu borom san, ndax loolu itam mbooloo wax nañ ci. Waaye rek nañ dellu si waat ci bis bi ak ni mu taxawee, moo di na nga xam ne nii Serigne Cheikh mi nga xam ne nii moo joxe woon digal yi, da koo tënk rek ci laaya ju gàtt nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ne wax: wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Yéen jullit ñi ñëpp, rawatina waa kër Cheikhul Khadim, na ngeen maasee tënku jàpp ci genn buumu suñu borom nga xam ne nii ko ca jàpp da nga raw te du dagg. Loolee tey jii mbooloo mii loolu moo ko jëmmal, ñu di ko dundal daanaka 2003 ak tey jii. Waaye itam nun ñi nga xam ne nii noo koy dund itam boobu ak léegi, nu gis na ak yokku la gu wér goo xam ne nii kon mel na ne ndekete boole xol yi, boole yéene yi, boole wërsëg yi, boole doole yi, loolu mooy ndigalu suñu Borom tabaraka wa taala. Bokk na ci li nga xam ne nii moo fi andi woon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Cheikhul Khadim mi nga xam ne nii moo doon yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam, doon na alquranul karim, ba tey loolu mooy li nga xam ne nii moom la ñu digaloon. Yàlla dogal nag njabootu Serigne Darou Assane am tawféex, ndax loolu tawféex la kuñ dimbale la, waaye du jàgg ne loo xam ne kenn ku nekk mënal ko boppam.
Njabootu sëñ Daaru Asan am tawfeexi ndigal loolee ñu di ko xencu nekkoon ca jamono sëñ Daaru Asan ba suñ jonni tey ji ñu dugal ba nëgëni. Wax dëgg Yàlla, muy lu rafet loo xam ne nii ñëpp rafetlu nañ ko. Mboolem ëtti Seyxul Xadim yi ñëpp rafetlu nañ ko. Ci jamonoy sëñ Cheikh Faty Sylla ba fii ñu toll nii tey jii, dégg nga, sëñ Abdul Xaadir Ndiaye moom Cheikh Sëriñ Ousmane moom sëriñ Daaru Asan nekk xalifa, Yàlla nan fi bokk yàgg lool te wér di jëfe ndigal li ci daraja Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Jërë ngeen jëf, ndax maanaam kaddu gi moom mënta gën a gudd loolu, ndax luy tënku la. Yéen itam, yéen ñi nga xam ne ni yéenay taxawee liggéey boobu di tasaare jëf yi, ñooy itam yéen itam yéen am ngeen taxawaay boo xam ne nii ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, ndax foofu la jamono toll te itam mënta ñàkk, ndax dañ koy waxee li nga xam ne nii moo xew, maanaam communication internet ak lu ca aju ak gaal la goo xam ne nii ku ci dugalut dara it keneen dugal ca leneen. Kon nag yéen li ngeen ci dugal lu am njëriñ la, leen fi Yàlla bàyyi te dooleel leen ci, kattan leen ci ba seen liggéey bi ngeen def suñu Borom yëkkati ko ba ñëpp seen ko, ba ëllëg jamono ñëpp di leen déglu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jasaaka rabbuka maa yuxbituka alfudalaa bihi bi jaahi sana yawmal xusumaati. Jasaaka rabbuka xayran haahuna wa xadan an ummatil Mustafa xayril bariyaati. Sayyidina Ahmad al Mahmudi fi abadin salla alayhi alladi yuti bi minnaati. Salla alayhi salaatan la masila laha bilaali wasaabi man yanfi raxunaati. Fa ajaabahu Cheikhul Xadim alayhima abadan ridwanullahi albaaqi alqadim qailan: Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa Hasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi alxasanu xataa taxoosa alladi tarju wa taamuluhu mimman lahu xad bada alkitmaanu walxalanu. Faalam bi anni raadin anka muttalibun an jaaka alfawsu min mawlaaka walmikanu. Falaa tasal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaaka al'isyaanu walfitanu. Falaa tazal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaaka al-isyaanu wal fitanu. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun.
Murit bi ngalla xeerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Murit bi ngalla xerawlul, maa ngi lay waxati ku tax nga yéemaat Sëriñ Tuuba ak ñoñam ñaati. Du man di tey ci wax leen gaayi Bamba ya, ndax ñooñaama doy, ñooy samay roy teef fi Tuubaate. Xam seeni jaar-jaar te koy xamlee di yoon wi ma saf, def naa ko aw sas fi Tuubaa man Basiirooti. Yàlla ma def géwélub Seex Bamba ak ña ko dar, may xool ko cay dalu sas tey bay ma kañ kooti. Way naa fi Seex Bamba ak doomam ya tey ma mébét ne cas ca seex sa ku baaxoon way ko ngeen xamati. Te jooja waay sax deful kuñ réere naa ku mu doon, turam wasiiw na fi dunyaa dun ko deeyaate. Ak bokku xam na ko, lislaam xam ko, yoon wi itam xam nañ Sëriñ Daaru ngir pastéef ca fam féete. Jàmbaar la, as gor la, tey muslim jullit bu dëggal. Daarul Asan Njaay murit saadix la maa waxati. Yàllaa ko tànnal mu bëggug baax te bokk fu baax. Newoon fi cig baax ba dem cig baax dëggal maati. Rafet na jikko te tànnub juddu bokk fu rëy. Feeñul ci askan wu ñuy musloo ka xeebaate. Njaree di maamam sëtub maam Demba Njaay njare la. Kañ xam ci ak baax ak i kiimaan yu jombaate. Maamam ya diine ngorey seen bàkku néegi cosaan. Lu jiitu Seex Bamba feeñ lislaam lañuy noote. Ñoo toqi Daarul Asan nampal ko meenu ngërëm. Bam ne jalañ lañ ko sóob seen yoon wu baax waati. Baayam bu baax ba turam waay Seex Muhammadu Njaay. Ñu naa ko Moor Faati Saar, laaj leen njaboot gaati. Ndeyam jayit ndey yonnen moom la bokkalu tur. Lu Yàlla nammu nga gis tànnam ga feeñ caati. Maam soxna Amina kan mooy ismu hë dëggalal.
Ji ndey ju mat ndey la tëb sangam gërëm kooti. Daa farlu woon ca këram def itte sàkku ngërëm. Ba am ko buur Yàlla jël sëñ Daaru jox kooti. Buur Yàlla sàkk na jaam yooy seeni ndey woyeful. Ngir ñoom dañuy tànn seen waajur ya déngaati. Ngir ndey ju bon juy xuloo kay toog di xas sëriñam. Di wàññi deppaas du kuy jur doom ju yéemaate. Ku baax te sell di sonnal Yàlla ak sëriñam. Te sàmm mooy jur ku ñuy raamal di ñaan looti. Lii tax nga am doom ju ñuy raamal ndeyaa ko lëggéey. Lu baax nga tex bay ko moo tax góob nga yiwaati.
Ak Alaaji Jóob. Sëñ Gora Mbaye wax na ko léegi. Liggéey bi laalul suuf. Waaye loolu rek lañ doon seenu si yéen. Kon sëñ bi nee na bég na bu baax ndax liggéey bi yéen ak moom yéen a ko bokk. Liggéey bi démb la woon, moo leen mag fuuf, mag ko moom mii. Li tax loolu mooy sëñ Daaru Asan ak seen maam la woon. Sëñ Mbay Falloo ñëw ngeen aju si moom. Baye Xéewal Njaay ñëw ngeen aju si moom. Ba moom mi di sëñ Cheikh Irada, yàlla na fi yàgg te wér. Dellu woon ginnaaw, mais da ngeen a yokk liggéey bi. Kon sëriñ bi nee na bég na bu baax a baax a baax a baax. Mi ngi ñaan muy góor muy jigéen, bis bii lii ngeen ci jëf, yàlla na sëriñ bi fulal leen ko. Képp koo xamee ni jëf nga ci, mbaa amoon nga yéene jëf ci, mbaa nga teew, mbaa nga amoon yéene teew te teewoo, sëñ bi nee na lu mu am ci bis bi yàlla na ko bokk ak yéen.
Diglul ma wax la fi aslëf man ci mbir yu ma xam ci mbooti Daarul Asan Njaay mii ma fi wayati. Njarek sayar gee fa Njaambur moom la feeñe atum 1900 ak lu tof tuuti. Tofal na cib lim 58 at. Cib tënk mooy xan sa sin neel tekki seet looti. Miilaadi yaa di atum Iisaa ci laa ko defal. Taarix ba jàpp ko 1858 ati. Rafet ne feeñiin ñu jortal kob liggéey bu rafet. Tuddew turam rafetal Asan gisal liiti. Yor nañ ko yar ko fa ba mat xëy dalal ko fa baa. Sëñ Njaay Aram Samba daa jàngal sëriñ baati. Fa moom la nekk ba njàngam xaaj mu xëy ba ko fa. Ngay saa yoroy fa mu dem ngir jàngi xam kooti. Foofee la wàcce ba wàccaat mokkalee fa itam. Ba bind kaamil bu wow xëy ñaan lu dellooti. Ca yooyaat la laxas dem néegi Mbàkke Kajoor. Di jàngi xam-xam fa Maam Moor Anta mbër maati. Mu gis fa Seex Ibra Saar ak Aadama ki sëriñ Masamba Jóob xaritam ñuy bokk lal baate. Foofee la fekk Sëriñ Tuubaa ca daara ja muy jàngee ka jàngale tey ñaaxoo ka ñaaxaate. Mu def ko ab soppe ngir xemmem meloom wa ca moom. Seex Bamba daa sopp mooy koog mus la soofaate. Ci lii la sax ba Sëriñ Mor Anta wàcc liggéey. Ciw tam xarit ca sasin nit ak juróom ñettati. Ca yooya fan la fa jóg yëggul mu dellu si waat. Gis Bamba jox koy mbiram pas-pas ba yokkooti. Fekkoon na njool Màkka naa Seex Bamba rikki wéyal. Bul yam ci jàngale yow del woote jëm ci itte. Ca moomaat la ko naa fas daana woote bi bir. Keroog la ñenn ña dem ngir réere lam woote. Am gaayu nangu ca teel jaayante topp Sëriñ Tuubaa di diglu ndigal tey daw tereem gaati. Seex Aadama jëkk a gëm Seex Bamba maa la ko wax. Seex Ibra Saar ba ci sëñ Ndaam Abdu jiit lante. Sëñ Daaru ñëw moom itam jaayante xaamisuha. La tànn méngoo na ak waxtu yi juróom yaati. Keroog la jaay mbokk gaag léppam fasoog ñamu am. Taqoog Sëriñ Bamba mi tey wut mbégam maati. Day xëy di gontu fa moom tey diglu ay ndigalam. Lum wax mu def, lum ni déet mu daw ko tuubeeti. Jàng ak liggéey taxaneeg rootaani guddi bëccëg. Ci la nekkoon ba xëy jël ndam la ñibbeeti. Bàmbaa ko tarbiya moo tax cër ya toqi na cig jaamoo ka topp ndigal ak roy ñu baax ñaati. Du moy boroomam, du tooñ nawleem, du mus lu araam. Lum baax le fa jox Sëriñ Tuubaa sangam baati. Jëfam ju mat ja la jël jiital ca itte ju réy.
Naa làq man ngërëmal buur Yàlla lay mébéti. Neewoon na Seex Bamba bis ñëw naa di wut ngërëmal buur Yàlla, nag ma ko jox gan laa teral maati. Diglul ma wax la bayit yam bind jox ko Sëriñ Tuubaa, nga xam ni Asan mébét ma rëy naati. Ataytukal yawma dayfan atlubanna rida rabbil baraaya alladi yulil maqaamaati. Xiraaya yaa siqati ridwaanuhu abadan bi xeyri suxtin wa tawbiixin wa aafaati. Yi lay bayit la waxoon Seex Bamba ëpp na lii, ndemat na 23 way xam kooti. Seex Bamba way na ko ay abyaati nuuni yàlla bahrul basiit la ko def. Diglul ma wax laati. Jasaaka rabbuka fi daarayni yaa xasanu xayran bi jaahi alladi min najlihi lxasanu, xataa taxuusa alladi tarjoo wa ta'muluhu mimman lahu qad badal kitmaanu wal alanu. Fa'lam bi anna yaa raadin xanka muttalibun an jaaka alfawsu min mawlaaka wal mikanu. Falaa tasal fi tuqaa wa rushdi mujtahidan kay laa yulaaqiyaka alxisyaanu wal fitanu. Yi lay bayit la Sëriñ Tuubaa defoon di biral ngërëm la sëñ Daaru am ci seede fum amati. Diglul ma wax la ba tey sëñ Daaru bam yewi ko ba ñibbi ak ya ca xew, kon tey nga waarooti. Bambaa ko ñaanal mu dem ak yar bu mat ba ca moom, fulaam jaag fayda jaag pastéef ba muy woote. Ñu naa ko déet bu mu jib, lii bokkul ak li nu xam. Xaw koo xatal ba mu dem gis Bamba mbër maati. Seex Bamba naa ko dalal te sant Yàlla bu wér, ku mas di samp lu baax njël benn ga mel niiti. Keroog la naa ko demal kër Moor ma jeng faalo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ba tey ñoo ngi wéyal reportage yi nga xam ni moom la ñuy def ci màggal gi ñuy defal tey Serigne Darou Assane. Ñu nekk fii nag ci kër Serigne Cheikh Ndiaye Abdou Razakh, jàkkaarloo kenn ci njaboot gi di Serigne Cheikh Sala Ndiaye. Moom lañ fas yéene yëkkati kàddu gi jox ko ko mu fàttali ñu lenn ci bés bi ak taxawaay bi nga xam ni kilifa yi am nañ ko ak màggal gi, taxawaay bi ñu ci war a am ngir delloo njukkal suñu borom, waaye sant ko, waaye itam santaat ku tedd ki di Cheikhul Khadim, delloo njukkal itam Serigne Darou Assane mi nga xam ni moom lañ wooteel bis bi ak mbooleem njaboot gépp. Serigne Cheikh Sala, bisimilah.
Auzu bi kalimatillahi taamati min sharri ma xalaq. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di sant bu baax, di am mbégte ci seen teewaay ci bis bi tedd bii nga xam ne amuñu lu dul moom, di bisub sant Serigne Darou Assane. Ngeen ñëw fii ci kër sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh, ni ñu ko waxee sànq. Ñuy wax ci ndigalu suñu mag di sëñ Abdou Razakh, di wax rek ne bis bi moom li ñu am liñ ci soññ suñu bopp, di ci soññ képp ku yaakaar sëñ Darou Assane rek, moo di ñu laxasaayuwaat, gën a sax ci jaamu Yàlla, gën a sax ci liggéey ak topp ndigal Sëriñ Tuubaa. Ndax kat sëñ Darou Assane de doon na jëmm joo xam ne képp ku ñuy tudd di ko tudd war ngaa xam bu baax fi ngay teg sa tànk, ndax moom de dundam gi yëpp ku ne xam na ni ci jaamu Yàlla la ko def, amul woon jotug dara lu dul liggéey ak jaamu Yàlla, kenn mësu ko cee xam. Gis ngeen ay xista yu bari yu ñuy nettali ci moom, ci ak njàmbaaram. Dégg ngeen li Sëriñ Tuubaa wax ci moom it, moom ku naan jazaaka rabbuka fi daarayni ya Hasan. Loolu dafa di loo xamante ne ni ab soññe la. Soññe bi moo di li ma wax sànq rek, képp koo xam ne nii ñu ngi lay tudd di tudd sëñ Darou Assane, kenn war laa dégg ci safaan. Kon damay baaxoo bis bi bu dellusee saa su ne ma ci soññ sama bopp, di ci soññ njaboot gi yëpp, di leen wax ne àdduna moom gàtt na gàttaay boo xam ne diggante ñaari càngaay li, diggante ñaari càngaay yi, muy càngaay lu njëkk li ngay ganee àdduna ñu di la sàng, ak càngaay lu mujj li ngay génnee àdduna ñu di la sàng di jébal sa borom. Gàtt na gàttaay boo xam ne nii def fi lu baax rek a fi xaj.
Kon nañ góorgóorluwaat, gën a sax ci jaamu Yàlla ak liggéey, di wéy ci ndigalu sëñ bi, te it di jiitalit li nga xam ne nii moom la sëñ Daaru Asan daan faral di wax, muy ak booloo. Maanaam képp kuy taalibe sëñ Daaru Asan war ngay jiital ak booloo, booloo ak say mbokk, ndax dafa di loo xamante ne lu yitteeloon sëñ bi la. Waaw, nga xamante ne ni képp ku bokk ci njaboot gi rek war ngay góorgóorlu ci loolu, fexe ba di dajale, fexe ba di def loo xamante ne day gën a tax njaboot gi gën a nekk benn, te bañ di def loo xam ne dafay xaajale njaboot gi. Loolu it nañ ci xar suñu tànk tubéy bu baax, di ñaaxaat sama bopp, di leen ñaax ci ne saa su ne nañuy waaj, ndax àdduna moom dañ fay ñëw ngir waaj rek. Kenn xamul kañ la, kenn xamul naka la, kenn xamul fan la. Waaye ala kulli alin moom bisub dellu day ñëw. Te ni ma ko waxee sànq, àdduna yàggut. Saa su ne fu ñu mënti nekk, nañuy nekk ci ndigal, nañu jaamu Yàlla, nañu sax ci lu baax, boole ci it di maandu, ndax jamono ji jaxasoo na jaxasoo goo xamante ne ni di maandu day doon lu gën ci jaam ñi, ndax boo ko dul def rek di nga wax loo xam ne mën naa yàq say jëf yëpp. Maandu mooy wax loo xam, loo xamul nga noppi ca. Maandu mooy nga am say yittey bopp, bañ a nekk ci jaam ñi di wax loo xamut. Maandu mooy lépp loo xam ne yaa ngi koy wax di ci lor ab jàmbur te fekkewu ko, nga bañ cee dugg. Maandu mooy di rafet njort ci lépp. Kon nañu sax ci maandu, di gën a laxasaayuwaat, di ñaan Yàlla suñu boroom bis bi ñu fekke ko ay at yu baree bari, te ñu bis bu ñëw rek na dàq ba jàll, te Yàlla gën a boole njabootuk sëñ Daaru Asan gi. Di ñaanal suñu waajur wa sëñ Cheikh Ndiaye Abdou Razak, suñu boroom gën a yokk leeram, te njaboot gi mu fi bàyyi suñu boroom boole leen ñu déggoo, Yàlla musal leen ci seytaane, ba liggéeyam boobu mu tàmbali woon ñu mën koo yeggali. Ndax moom kat ku bëggoon sëñ Daaru Asan la, ku bëggoon njaboot gi la, njabootu sëñ Daaru Asan. Jëmm la woon joo xamante ne yitteem yëpp moo doon luy dajale njaboot gi. Te foog naa ñi nga xamante ne ay mag lañ ci daayira Ahibaay Cheikh Al Assane xam nañ ci dara, ndax mën nañu ne ca jamonoy sëñ Mbàkke Awa daanaka lu ci bare bari loxo ma nga ca woon ba muy door. Te man mi nga xam ne dama daan faral di wéet ak moom, di waxtaan ak moom, daan na ma faral di wax ne ma samay yitte daal du lenn lu dul njaboot sëñ Daaru Asan gi yëpp nekk benn. Kon loolu yaakaar naa ñun ñëpp war nañ di ko bàyyi xel, te gën a tegu ci yoon woowu mu tegu woon. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan suñu borom lépp lu ngeen fas ci màggal gi, Yàlla na leen ko suñu borom defal ci barkeb sëñ Daaru Asan. Yàlla ñu Yàlla gën a xiir ci boppam, Yàlla gën ñoo suturaal, Yàlla gën a dëgëral taxawaay yi, yokk wërsëg wi ak mën-mën, te sàmm nu, sàmm njaboot gi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Góor Yàlla dëgg la. بسكر قال فات الخاتم قلبي يا لما لا وسلم. والآل وصحب ما لذكر قال بدن قد Xol bi yàlla mal daw dalamana.
Ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen Daaru Bairé Fall TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonné ba noppee nga teg ci cloche bi.
La ilaha illallah.
Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.